حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Mu mel ni boobaak tey ñu ngi ci ëtt yi njabootu Sëñ Abdou Lahad gi wala Sëñ Abdul Xaadir ilimaani borom Touba, waaye itam ca mokkal gi alxuraan gaak bëgg gi diine fonk gi sunna. Ñu ngi fii nag ci kër kenn ci leeram, soxna Mominatou Mbacké. Ñu fekk fi kenn ci leeram moom itam di leen jox kàddu, waaye itam di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen wax seen diggante ak soxna si ak wàccaay bés bi ak ay kàddu seede ci Sëriñ Abdul Xaadir Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Al-Samadiyya ci turu soxna moom yi moom sëñ Abdou Khadir ak ci turu sëñ Cheikh Abdou Mbacké ak ay rakam yëpp, te sëriñ Hamidou Mbacké moom soxna moom yi teewal leen nii, ak soxna moom yi moom sëñ Cheikh Say mi nga xam ne daayira bii ngeen gis nii moom mooy jëwriñ ji. Daayira daara ji la ak turandoo yi, moom soxna moom yi di jëwriñ ji te mate ko sëkk nag. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur, di sant yàlla bu baax ci bisu màggalu sëñ Abdou Khadir, ci bis boo xam ne bisum mbégte la, waaye bisum njëggal la, ndax bis la boo xam ne Serigne Touba xaar na ko lu yàgg, muy jëmmi sëñ Abdou Khadir, ba yàlla indil ko ko muy gan gu tedd gu sell. Serigne ba wax ci waxam yu rëy yooyu nga xam ne waxtu ci nekk bis bi yegsee rek des na ci fàttali dara, muy bisum njëggal. Sëñ Touba xamle woon ne gan googu lim indiwaale mooy ak njëggal. Njëggal googu nag lu yaatu la. Ba nga xamee ne yàlla def na mu gane àdduna te Serigne Touba wax ca wax ju rëy ja ci maam Thierno mi nga xam ne ku ne xam ne diggam ak Serigne Touba, ci nu mu ko wóoloo woon, ci ni mu sase woon ci moom ak ni mu doone woon moom muy moom. Ndax Serigne Touba ku ne xam na ne ba mu nekkee ci tukki ba njaboot gi maam Thierno la ko dénkoon, te loola doy loola woon, waaye yar gam ko yaroon sësal ko ci boppam, loola taxoon kóolute la am. Moo tax bi gan gi ñëwee nag te àndaale xéewal yaatu yooyu, Serigne Touba dafa woolu woon maam Thierno, nee na dem jox ko aw tur, te buy dem di ko joxe aw tur ba mu wëññi ko na guddal aw yoonam, ndax képp koo xam ne daje na ak moom rek des na ko jéggal, ndax gan gi loolu la indiwaale ci ay daraja. Waaye Sëñ Abdou Khadir itam loola ba nga xamee ne yàlla def na mu nekk ci wetu Serigne Touba ak ci ñi nga xam ne ñoo ko jox ci wàllu xam-xam, loolee sëriñ bi waxoon rek loola la dëggal. Ku xam Sëñ Abdou Khadir xam ko ci sunna, xam ko ci lislaam, xam ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko ci sunna sa. Waaye nag roy Serigne Touba nag ku nekk xam na ci moom loolu. Doyloo gi ko Serigne Touba doyloo woon feeñ na ci 23 at yi nga xam ne jiite na ko jumaay Serigne Touba ji, te ñëpp xam ne mosu koo manqué lu dul bi mu demee seeti sallallahu alayhi wa sallam ci ajam gu màgg kooku nga xam ne ak histoire yi ci amoon. Kon loola wone na bëgg sunnaam ak ni mu meloon ci diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye diggam ak Serigne Touba, waaye nag doon njariñul nit ñi nag, di faj aajo lu baree bari bari ci diggam ak nit ñi. Képp ko am njàqare boo gisee Sëñ Abdou Khadir rek sa njàqare daa di wàcc. Waaye njabootam ci loolu la leen yar nag, ci njabootam yépp nag koo ci dem rek Sëñ Abdou Khadir nga gis ci moom. Waaye nun suñ bunt ñu gën koo miin muy soxna moom mi moom Sëñ Abdou Khadir, ñëpp xamoon nañ taqoo gim taqoo woon ak Sëñ Abdou Khadir ak cofeel gi mu amoon ci Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir am ko ci moom. Xam nañ ne bi mu tollee ci dal jàng, Sëñ Abdou Khadir moo ko dalal jàng, Sëñ Abdou Khadir moo ko jàngal ba mu am 6 isib, mu door koo jox sëñ Cheikh May mu yeggale fa alluwaam.
Dellusiwaat ci wetu sëñ Abdou Khadir, jege ko lool, sopp ko lool, moom it mu sopp ko, waaye léppam nag di roy sëñ Abdou Khadir. Te sëñ Abdou Khadir ku ne xam na ne Serigne Touba rek moom nga doon gis ci moom. Bi Yàlla dogalee itam mu jox ko ndigal yóbbu ko Daaru Salaam ci wetu bàjjenam bu tedd ba muy soxna May Kubra. Ba mu fa demee itam nekkin wa ku ne xam na ne rafet na, ndax aw na ko ca kër ga, aw ko ca daara ja. Ku ne xam na ne soxna May jàngalekat la woon, daara la woon, sëriñ daara la woon. Waaye ba mu demee daara ja la boole ak liggéeyu kër ga, ba am ngërëmul soxna May, am ngërëmul soxna Muudu Maamun ak Cheikh Amdi Moustapha sangam ba nga xam ne moom la ko boole loon. Ndax njàng ma bi mu demee daa boole yor daara ja, def ko daaray suba di ci jàngale alxuraan, ñun ñëpp xam nañ ko, def daaray ngoon di fa jàngale xam-xam. Man Yàlla dimbale na ma, moo ma jàngal tasawur sixaar moom soxna moom ca daaray ngoon ja. Waaye yëmu doon loolu itam, ndax da doon def bu guddee soxna yi nga xam ne dañoo ñëwoon ci dëkk ba sëy si ba te xamuñu seen diine, ñooñu lay jàngal ci guddi gi. Kon amul woon benn jot lu may lépp suñ borom la ko delloo woon, te teewul liggéeyu këram mu yor ko nam ko yore woon. Yaakaar naa ne wax ji mënoon naa gën a sori ci loolu, te ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak nun nekk ca daara ja, lii ma wax mën nañ koo seede. Waaye yaakaar naa lii ma wax itam, yéen ñii fi nekk te déggoon ci soxna Jaara Buso ca ay jamonoom ak nekkam, lii rek ngeen dégg ci moom, lii nga xam ne moom ngeen dégg ci soxna moom. Kon loolu moo doonoon taxawaayam. Màggal gi nag mu màggale ko fii ci Bagdad, ànd koog njabootu Sëñ Abdou Khadir ak Daaru Salaam, ànd koog ak njabootam ak mbokki taalibe yi. Ku ne xam na ne ñu baree bari ci kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba teew na fi. Xam naa su ma nee sëñ am sa moom sëñ Sohaybu fii la ginnaaw tisbaar la fi yegsi, fii sëriñ bi toog fi la toogoon. Loola rek wane na ne toon kilifa yu bari teew nañ fi tey ci ñoo xam ne ñoom la bokkal sëñ Touba, ci cofeel gu mu am ci moom, ñu am ko ci moom, ak cër bu mu leen jox ñu delloo ko ko. Kon nag màggal gi ñu ngi koy màggal fii di ko dundal ba weer wi teroo rek, mbooleem fu daara nekk dafa wax ne nañ ko jàngal alxuraan, def ko addee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, addee Serigne Touba ak addee Sëñ Abdou Khadir ak bokkam ya. Kon nag moom ci sunna la ko màggale, ci sunna itam ci la ko waajale, ci la ko màggale. Mbokk yi nga xam ne ñoom la ko àndale lépp loolu la ko ànd ak ñoom. Kon soxna si daal noonu la màggale. Mi ngi sant nag ay mbokki boppam, di sant xalifaam, xaritam Serigne Cheikh Say mi nga xam ne tey yaakaar naa ne sëñ sama télé bi suñ ko ubbee tey wane liggéeyu Serigne Touba rek a tax ak feeñal mbiri Serigne Touba. Te waxtu wu nekk loo xam ne soxna moom yëngal na ko lu jëm ci Serigne Touba, télé bi dana fi teew. Kon nag mi ngi wax ne magam la, sëriñam la, xaritam la, te mi ngi koy encouragé bu baax ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne mi ngi koy wane. Waaye liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy wane ci kër Sëñ Abdou Khadir, te kër Sëñ Abdou Khadir ak kër Sëñ Souhaïbou bi du benn. Kon mi ngi sant bu baax, di sant mboolem taalibe yi, di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ànd nañu ak moom bis bi, di ñaan Yàlla ñu teewaat ko déwén, te ñaan Yàlla lépp luñ ci def rek ci njàngum alxuraan maag ak lépp luñ xasaayit yi ak lépp luñ fi def rek, sëriñ bi nangu ko te ful ko te def ko muy xéewal ci taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wa rahmatullah. Mu mel ni kàddu yi am na solo, di ñaan suñu borom ñu fekki ko at yu bëree bëri, mboolem jaamu Yàlla gum ci jaam mu nangul ñu ko, fulal ñu wi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox dig daje ba léegi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
حسني على من بفاتح الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.